Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ok, ami internet de Feeling Dakar, la Tigresse mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen kontaani boo baax a baax. Mbégte ak contentement la ñuy am saa su nekk di leen tegtal seen émission bu bees bi nga xamante ne Sénégal dañ koy bëgg tout le temps, muy lan li nga xamante ne moom moo di topp kaa. Nee naa émission bi nag duma ci wéet benn yoon, dama ciy feggoog sama droite ki nga xamante ne moom moo di sama mag, sama xarit di Ndeye Gueye, chéri Papa Boy Djiné. Mag ji, nuyu naa la, ziar la ci.
Fay naa la. Salaamaaleykum mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal ak bàkk ba jib na, bàkk bi nan la jibee topp kaa. Gars yi namoon nañ ma, gëj nañ maa gis. Coow li bari na, wax ji bari na, riir mi bari na, kaa yi bari na, ba man sax ci kaa yi laa bokk. Kon tey du yomb. Maa ngi nuyu Sénégal yépp, di baalu ñëpp ak di wax sama jëkkër maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm, di wax moom nay dund rek, buy dund rek may dund lu baree bari bari. Di nuyu sama xarit Mame Boye Diao, chéri Mama Diadiou, le futur maire de Kolda. Di nuyu ñëpp, di wax sëñ Mountakha Yàlla na fi yàgg lool te wér. Di nuyu képp ku may bége, di nuyu waa Europe gépp nag, bàyyiwuma kenn. Diaspora bi maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen wax jërëjëf, di nuyu képp ku may bége, di nuyu Jimboori sama xarit bi, di nuyu sama jigéen. Jaajëf.
Ok, à ma gauche nag ki nga xamante ne moom moo di Jimboor yi, dama koy daal di bàyyi rek mu daal di nuyoo, ñu daal di xuus ci waxtaan bi. Jimboo, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii bëgg fukk yore juróom-ñeent. Waaw, maa ngi nuyu comme Ndeye Gueye rek, di nuyu ñawam yu rafet yi muy ñaw quoi. Di ma bàyyi. Waaw, wax dëgg Yàlla war na ma see ñawal.
Du yoon dina.
Maa ngi nuyu Silla ak waa mouvement Change de débat Jiba, ak di nuyu ñoom Balla ak Asaak mu dafa am ñoo xam ne dañoo defar benn.
Ñooñu da ngay bàyyi ba fin bi nga nuyu.
Benn groupe WhatsApp bu rëy, Europe ak Amérique ak ñëpp bokk si. Dooleel Jimboor yi lañ ko tuddee. Ñoom maa ngi leen di nuyu, di leen duggal ci ñoom, dégg nga. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, dooleel Jimboor yi ak groupe bi jëmbal bi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ay groupe yu bari la yor pour campagne, dégg nga, day campagne.
Mbaari doonkat la. Ok, kon niñ koy defee.
Bàyyi leen fi Ndeye Gueye
Ok, comme niñ koy defee saa su nekk rek, nee naa topp kaa day xool cas yi nga xamante ne moom moo gën a nekk actualité rek, ñu daal ci waxtaanee. Premier cas bi ñuy waxtaanee mooy le cas de Moustapha Dramé ak ki nga xamante ne moom moo di Papa Ndiaye. Mais mag ji nag, bala ñoo dem ci cas boobu, dama gis ñu daal di def benn article, waa Dakar Buzz di ci wax ne da nga am koo traité woon de malade mentaux. Boo ci mënee ñëw tuuti nga leeral ci, indi ci ay explication, dina baax.
Waa salaam, maa ngi jégalu Sénégal yëpp. Man léegi laa ko gis parce que dañ ma ko envoyé, comme que jànguma du ma xam bu baax. Mais lire naa ci tuuti rek, am na ay mots comme man damay taqale. Après bi ma ñëwee, bi ma tëmee tournage ba ñëw toog fii, comme dama am fu lu ma doon tourné nay tàng, ma ñëw toog enregistré nay tàng, après ma toog di xool, ma dugg, ma gis sama photo. Ñu def sama photo. Mais man ndeysaan sama xol rek la ma Yàlla di fay. Billaahi wallaahi wataalaahi.
Rawal.
Barke Cheikhul Khadim. Yàlla bu ma am dara ci àdduna. Na ñëpp dem seetaanaat vidéo bi ba xam man dama traité kooku malade mental. Billaahi wallaahi wataalaahi. Su dee wax naa ko it, bàyyi ma ko xel. Na ñëpp dem xoolaat vidéo bi. Man xawma woon sax li xew. Su ma benn xarit bu ñuy bu tudd princesse bu nekk Angleterre moo ma yónnee vidéo bi. Ma ne ko lii lan la? Mu expliqué ma. Ni ma dama bëgg nga gëstul ma, dama bëgg a adapté. Su fekkee nangu nañ, dama bëgg a adapté. Ne ma wax ko ci seen toppkaa bi, xëy na boo ko waxee famille bu ñu ko déggee, dinañu ñëw ci ñëw vers man. Billaahi wallaahi. Marie princesse ak may dégg, du ma bàyyi ma fen. Bi loolu amee, ma daal di def loolu, ñëw fii wax ko Alioune Jimboore ngi toog. Ñu dugg ci émission bi waxtaan. Bi ma xëyee suba, damaa woo Fadel.
Fadel Dakar Buzz.
Fadel moom du may dégg, du ma bàyyi ma fen. Ma daal di woo Fadel, ni ko Fadel, mu ne ma ne ko man kat dégg naa def nañ émission lii ak lii ak lii ak lii. Dama am xarit bu bëgg a adopté xale yi. Su fekkee mën nga ñu jox numéro famille bi. Fadel jox ma numéro Pape Niang. Pape Niang nekk nit ku baax it. Ma woo ko waxtaan ak moom. Mu ne ma xale yi de seen maam nanguwuñ ko joxe, du leen joxe. Mais nag Benn erreur rek moo am ci seen émission bi. Ma ne ko lan la? Mu ne ma da ngeen a wax malade mentaux. Ma ne ko wax nañ ko foofu. Mu ne ma ne ko Alioune moo doon wax loolu. Ma ne ko xaaral, Pape Niane dinaa ñëw seen plateau leeral. Ma daal di woo Aline ci saa si, dama coupé ak Pape Niang rek daal di woo Aline ci saa si. Ni ko Aline, mu ne ah, ma ne ko erreur am na de. Mu ne ah, ma ne ko kii nekkul malade mentaux, da ngeen ko jaawale. Yow ki ma doon wax ak kii du benn.
Ok.
Dama woo Aline ci saa si. Aline ni ma Fadel woo na ko ba wax ko. Mais Fadel bu lii amee moom, su fekkee woo naa ko moom waxtaan ak moom, war na mën a leeral famille bi. Du dëgg. Moo gënoon ñu doon génn di wax. Su fekkee nag ni wax naa dara loo xamante ni dérangé na leen yéen famille xale bu jigéen boobu, maa ngi leen di jéggalu di leen baalu àq ndax jëlu moon intention boobu. Billaahi wallaahi, te waxuma loolu sax, Yàlla ma tiim xam na ni waxuma loolu. Wala bàyyiwuma ko xel boobu. Su fekkee wax naa loo xam ne touché na famille boobu, maa ngi leen di baalu àq bu baax a baax a baax. Di leen jéggalu, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla na leen suñu borom teg loxo. Ndax man bugguma dara lu metti kenn, du ma wax kenn lu ñaaw, du ma def lu ñaaw, du ma jëf lu ñaaw. Te bugguma déggit lu ñaaw. Maa ngi leen di jéggalu di leen baalu àq bu baax a baax a baax. Loolu rek la.
Ok.
Wedd du ragal tuuma, setal sa der la.
Setal sa der la.
Waaw, maa ngi leen di jéggalu nag bu baax a baax a baax, ngeen baal ma àq, mais rafetal rek moo ma ci duggoon, moo taxoon ma dugg sax ci cas boobu. Mais du sama cas, du sama domaine. Waaw.
Yaakaar naa leer na. Jimbori, da nga am loo ci yokk wala c'est bon?
Waaw, comme ni mu wax rek. Xam nga keroog dañoo ñëw fii toog, moom mu ñëw nee na non, am naa ko xam ni mun na jël doomu miss bi en charge. Ak beneen xale bi ñu wax ni yaayam dafa génn àddina. Moom moo ko wax quoi. Après ki toog fii daal ni malade mentaux la ba man ma ne. Am na ñoo xam ni dañuy jël ay dof sax di leen def naka su dul noonu ak affaire yooyu. Yaa ngi dégg, mais moom waxu ko si. Parce que wax dëgg Yàlla lu baax la si jublu woon. Lu baax la si jublu parce que waajooju dugg na si émission bi woote. Bañ dégg ko. Kon gis nga lim bu fekkoon ni moom dafa juum wax loolu. Ñi nga xam ne nii ñi ngi doon seetaan émission ba mën caa wax dara, war nañ cee seet yërmande gi mu jëli nit pour mu dimbali ko. Comprendre nga li ma la wax? Xoolal, nit ki soo koy wax dara, da ngay jàpp li mu nar, mais da ngay jàpp li mu naroon.
Waaw, c'est ça le Sénégal.
Parce que kii lu tax mu dégg kooku ñëw woo ko ne ko dañuy dimbale kii, mu nangu ko, mu nangoo ñëw fii ne kooku nee na dina dimbale ki doomam génn àddina ak nangam nangam.
Du ma wax lu ñaaw.
Kon wax jooju jarul woon ñoom ñu si wax quoi, wax bi di gudd noonu. Bu ñu waxee loolu léegi da ki dañoo juum ni dafa dof. Léegi yow toogal ni doful, jeex na, mais jarul émission.
Ok.
Waxal da nit nee na dafa dof, doful, wax ma doful. Doful.
Doful, waaw.
Wa jeex na.
Ok, yaakaar naa kon leer na. Dégg ngeen déggee révélation yi nga xamante ne wax na ko. Nee na moom lu baax la ci jublu woon, loolu moom moo tax mu doon wut ay nit yoo xamante ne dinañ dimbale famille ki nga xamante ne moom moo ñàkk bakkanam pour ñu adopté doom ji. Kon donc yaakaar naa kenn du def lu baax ba pare di ci wax yenn yoo xamante ne yu bon la quoi.
Doomu miss bi la.
Doomu miss bi la. Kon donc lu baax la ci jublu woon moom moo tax mu wax loolu.
Mais keneen ki pour dimbale ko quoi.
Nee na aussi tam su fekkee ne wax na malade mentaux boobu ñu koy jiiñ, kon donc mi ngi jéggalu bu baax a baax. Ñu daal di jublu ci cas yi nag. Tey 6 cas lañ am. Première bi ñu koy dooree
Daa yaatu xol noonu la def rek, loolu baax na ci moom.
Première bi ñu koy dooree mooy le cas de Moustapha Dramé ak ki nga xamante ne moom moo di Papa Ndiaye Thiou ak Amdy Mignon.
Day dimbale
Coow li bari na lool. Moustapha Dramé ak ki nga xamante ne moom moo di Ahmed nag déggal Papa Ndiaye Thiou ak ki nga xamante ne moom moo di Amdy Mignon, bi ñu jugee Bercy Saloum, gis ngeen coow bi mu jur. Lan ngay wax ci loolu, Ndeye?
Premièrement, démb ba tey maa ngi koy naqarlu.
Ci naka?
Depuis bi ma seetaanee Moustapha Dramé mu wax ba léegi dama am lu ma naqari, ndax ñoo xamul fu leen seen ndey juree, xamoo fu leen seen baay juree. Waaye bu leen ñaanal, bu leen ñaanal naka sudul noonu. Ndax kenn ku ci nekk rek dañ koo jur fañ ko war a juree. Ngénte ko nan ko war a ngénte, bëkkatal ko nan ko war a bëkkatalee. Waaye kon bu leen ñaanal safaan wa. Moustapha Dramé loolu rek laa ko mere.
Loolu rek nga ko mere?
May ma rek, pare gu ma de.
Kon baax na.
Moustapha Dramé dama koo mere ci loolu parce que kilifa la. Am na yenn yoo xamante ne waru ko génne baa xam nga ni nit ku baax la.
Waaw, parce que ci fàttali kii nga xamante ne moom moo di Wally Seck woy na ko ginnaaw bi.
May ma rek, ci loolu la ñuy ñëw après. Man dama def ak moom émission fii. Ñu bokk plateau, man moom Big Taf, ñu def émission bu neex. Man ku ma defalul dara du ma la waxal dara. Ma pare mu laaj sama patron sama numéro balaa may génn studio bi.
Fi ma toog fi la ma wéefam fekk. Dëgg rek la Yàlla bëgg.
Rawal.
Mu may ma ko. Mu remercier ko nag. Mu nekk nit ku baax. Parce que dafa am ak problème Pawlish, ma woo ko ñaan ko mu may ma. Mais dama ni na bàyyi Wally Seck. Parce que moo Wally Seck bokkuñu jëmukaay. Déedéet. Moom day ñaan. Wally Seck waykat la ko, waykat la ko Yàlla na too, Yàlla def ko waykat. Na ko bàyyi waykatam gi mu ne. Na nangu lu Yàlla dogal ci Wally Seck. Na ko bàyyi. Man dama koy wax, su bëggee jàmm na bàyyi Wally Seck. Moustapha Dramé dama ko naw, respecté ko, mais maa ngi koy bëgg a weddi man. Nit ku baax la, kenn gënu ko. Barke Cheikhul Khadim. Mais dama ne na bàyyi Wally Seck. Moom ban problème la am ak Wally Seck? Lan la? Wally Seck kese du fi waykat. Ba heure bu Wally amee programme rek mu génn wax. Na ko bàyyi. Na nekk ci li mu nekk. Bàyyi Wally Seck mu nekk ci li mu nekk. Beneen bi ci des, ñoom Papa Ndiaye dañoo juum ñoom.
Naka lañ juumee?
Na ma sénégalais yi laaj naka lañ juumee.
Ok, sénégalais yi ñu ngi la koy laaj. Naka
Nañ ma laaj. Tey jimboor yi tey wala yow mii, duma toog fii taxaw tagg la,
Suba ma xas.
wax la lu baax, kañ la àdduna bépp di ko dégg. Suba man ma toogaat fi ni dama leen di xas. Su boobaa ma doon dëmm, doon naa feqan nit ñi sax dañ lay ragal. Même su fekkee dama lay tagg di la kañ, ma def nga defal ma lu baax, nga def ma lu ma naqari, du ma taxaw di ko wax, dama koy téye sama biir xol, waaye dinaa la bàyyi ba nga xam ne bàyyi naa la. Du ma xuloo, du ma xeex, kenn du ma taxaw fenn di la ko, ndax bu ma taxawee wax la fenn, keneen ku ma déggoon ma lay tagg dalay damay ragal. Damay ragal. Nit bu la defalee lu baax, ëllëg ngeen am problème, fexeel ba bu ko kenn dégg, na yem ci yéen ñaar. Parce que boo ko waxee tey, nit ñi dinañ ni eh kii kat ragal naa ko kat, kii naafeq la kat, kii seytaane la kat, te or ko demoon noonu, xamuñu la la kooku def ba tax nga wax loolu. Papa Ndiaye ndaanaan la ci réew mi. Porteur de voix la. Àdduna bépp ko bëgg.
Am di sax mën nañ ko comprendre parce que moom comédien la, mën na comédie ba génn ci.
Am di moom day comédie rek moom. Mais man Papa Ndiaye xaaruma ko woon fii man. Dafa juum moom tamit. Ni Moustapha Dramé juumee ci côté Wally Seck bee, noonu la juumee, noonu la Papa Ndiaye juumee. Ba Jimbori wax ba pare ma yeggaliwaat, ndax man am naa ci révélation Yu bees tàq yow waxal.
Yu bees, ah. Ok Jimbori, naka nga gisee coowal ki nga xamante ne moom moo di Moustapha Dramé ak ki nga xamante ne moom moo di Papa Ndiaye Thiou ak Amdy Mignon, ginnaaw bi Papa Ndiaye génnee na Moustapha Dramé da ko joxoon montre pour na ko saraxu ko pour ki nga xamante ne moom moo di Wally Seck woy ko, naka nga gisee loolu?
Waaw, léegi ma ñëw ci kii naka Moustapha Dramé.
Moustapha Dramé. Waaw, yàllay kese.
Waaw, boroom yàllay kese. Ma wax la dara, est-ce que xam nga teng si, xam nga teng si?
Thanks si, waaw.
Balu dóor muy dellu.
Mooy bal yu ngay def nii mu fekk si la.
Waaw.
Ok, waaw, xam naa ko.
Boo ko dóoree ci miir, boo gaawul puus yow lay dal.
Dëgg la.
Dégg nga ma wala déggoo ma?
Non, leeralal, damaa desee dégg.
Hmm?
Waaw, balu teng si boo ko dooree dalay fekk si, waa.
Boo ko dóoree ci miir, boo gaawul puus yow lay dal.
Loolu lu muy signifier, olof la de.
Xoola, xam nga njugub?
Njugub.
Xam nga ko tamit naaw.
Waaw.
Bu xoola day bu njugub day juutu, bu day juutu ni day day ba mu juutoo ni day day, Yàlla dafa day boppam. Gisoo saa bu juutoo day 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 bi fekk si waat.
Ay ay ay, yow na wax.
Kaam la Xoola, non, déglu ma, sooy ñaan dara, xoola, Yàlla bu doon tax Yàlla suñu gaalu maam yi fees na, am na wala amul?
Eh. Am na.
Yaa ngi dégg, Yàlla na ñoom diw def nangam, Yàlla na ñoom diw def nangam, loolu Yàlla taxul mu dogal ko. Mun nañ dem sax si lenn, man jànguma, mais mun naa laa wax benn affaire. Xoola, Firawna saay saay la wala? Xoola, Moussa da koo labal ci géej, mu baalu Moussa 99 baat la ko baalu, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma. Yàlla intervenir ne Firawna munoon na fee bàyyi Moussa ñaan ma, man ma may ko. Tey laay gëj a may nit lu ko neex si moroomu nitam. Si la Yàlla, est-ce que xam nga nu mu sant?
Laaj naa la ko.
Am na sant, noo sant?
Man nu ma sant?
Waaw.
Sow.
Man fay kii Géy.
Waaw.
Yàlla xam nga nu mu sant? Njuy.
Eh, man Jóob laa sant de.
Njuy.
Njuy.
Waaw, foo ko nappatu doo ko fa fekk.
Li nga bëgg xoola ni nga bëgg sawaay mel, sawaay du ni mel, waaye jàmbura ni mel. Pour wax la ne nga gis ay nit naan da ngay jéem a ñaan pour dara dal leen, taxul mu dal leen.
Dëgg la.
Te gis nga ñi nas kurus di ko werd, 100 la ñuy nas, xam nga. Dañoo gis ni 99 baatu Firawna yi mu baalu Yàlla ba Yàlla intervenir. Ñoom ñu ne buñ nasee kurus gi, Yàlla dina leen fekk si foofu si lu baax. Parce que Firawna musul def lu baax. Mais bu naan baal ma, baal ma, baal ma, baal ma ba mu nekk 99, Yàlla si la ne tey laay gëj a may nit lu ko neex si moroomu jaamam. Xoola Waly Seck. Est-ce que xam nga benn waay kaatim? Xoola àddina, chaque siècle ñu baax dañuy dem personnage ñu baax ni comme Ndeye Gueye ni mu mel, ku mu gis dem di la jéem a wutal lu baax, lu bon di ko ci fekk ak affaire yooyu. Comprendre nga li ma la wax? Waaw, yooyu dañuy am chaque siècle. Xoola moom dafa am, xoola Waly Seck. Tur bi sax dama see yokk kaatim. Kaatim bokkul ak xaasim. Soxla bu ko waay mës a tiis mu faj ko.
C'est que problème bi Jimbori, problème bi mooy Wally Seck, gars yi dañu xamul li mu doon.
Kaasim, kaatim. Non, si loolu laay ñëw.
Man dama am ku ma toogal. Kilifa gu mag gu ma ni sànq rek bu ma ne Wally Seck jant la, du biddiw, jant la, day leer naññ fu mu toll. Te bu ma ñëwee toog ci seen plateau spécial Wally Seck la ñuy def, du ñu waxtaanee ci li may liggéey, dinaa leen wax kan mooy Wally Seck, te Wally Seck tuddul Wally Seck.
Ibrahima.
Dégg nga, xoola.
Ok, waaw.
Wally Seck, man xaw ma ko 100%. Xoola, man bu dee nit nga nit, xoola, boo doful loo gis leer na la. Yaa ngi may gis?
Maa ngi lay gis bu baax.
Ah?
Bu baax.
Yaa ngi gis lu rouge li. Soo dofoon lu rouge li noir nga koy def. Xoola, kaay ma wax la benn affaire. Xoola, sox li muy tëgg, est-ce que xam nga Wally Seck bu doon tëgg soirée, ku demul war ngaa yable, parce que li muy tëgg ci askan bi la koy delloo. Man loolu laa ko jàppe.
Loolu de am na moom.
Xoola, man xoola, man Jimbori, laajal ku la neex, musuma taxaw kër kenn. Xoola, léeg-léeg cere 100 francs, meew 100 francs, ma jamb ko wala ma woo fii nit moo ma gënal, te gis naa ay millions pour ma dem jëli ko. Man du ma ñooñu. Du ma waxal nit tamit loo xam ne nii nekkul si moom, parce que bu ma tëddee si pax doo ma fa fekk. Mais aajooy nit yi muy faj, kooku nañ ko jàppe. Kooku bu doon def dara sax da nga koo war a ñaanal Yàlla ba pare. Kaay ma wax la dara. Àdduna mag ñi jeexal guñ, xale yi commencé guñ. Kan moo jub? Man ak yow, ku jub?
Waa, ñëwal ci ñëwal.
Ñëwal ci Amdy Mignon ak ki nga xamante ne moom moo di Papa Ndiaye Thiou, parce que ñoom ñoo génn def révélation boobu.
Ñëwal ci Amdy Mignon, Papa Ndiaye.
Waaw, xam nga am na Mignon ak Papa Ndiaye Thiou, ñoom dañoo ñëw rek wax. Est-ce que xam nga du fayda ci gor nga ni diw ku bon la, wëlbatikuwaat ni ku baax la?
Waaw, parce que Papa Ndiaye Thiou, d'après ni mu waxee, xamante ki nga xamante ne moom moo di Moustapha Dramé ak Wally Seck ci moom la jógee, ndax moom moo joxoon Wally montre bi. Ne ko Waaw, Moustapha Dramé moom moo ko jox.
Wally Seck xamul Moustapha Dramé. It xamul Wally.
Xamu ko, musuñ gisante quoi.
Kay.
Waaw, xam nga Papa Ndiaye Thiou moo nekkoon ci diggante.
Moo nekkoon ci diggante bi, kon lan nga
Xam nga ñoom Papa Ndiaye Thiou, léeg-léeg man damay seetaan seen émission yi, mais émission bi du ma xàmmee buñ bojj la ak buñ boxam. Gis nga, émission day am continuité. Ba pare xanaa am loo am na ñoo xam ne fii ci Sénégal bu ñu waree wax, est-ce que xam nga dañ leen a war a fay pour ñu noppi? Am na ñoo xam ne bu ñu waree noppi dañ leen a war a fay pour ñu wax. Xoola, kaay ma wax la benn affaire. Gis nga bu ñu xasee génn ne Moustapha Dramé ku baax la, parce que Moustapha Dramé tamit.
Man loolu laay wax.
Ok, Moustapha Dramé tamit nekkul ku bon. Xëy na xoola si gis-gisam kenn ku nekk. Est-ce que xam nga sabar am na ñu koy seetaan ñu xam Mun nañoo seetaan sabar di fa jëlee tuyaaba.
Bonul de, nit ku baax la.
Est-ce que xam nga loolu?
Xam naa ko.
Xam nga ndax lan? Gis-gis yi ñoo bokkul. Parce que xoola, sabar, bant bi moo représenté nature. Kii der bi moo représenté garab yëpp, kii rab yëpp. Ki ko tëgg muy joxe du moo représenté doomu aadama. Kon buluwaaru Yàlla lay gis, bokkul ak kii gis pàkkar ci. Kon mënoo juger kay dem ca sabar ga, xamoo kan la. Comprendre nga li ma la wax? Man su ma sañoon daal, comme moom baatam saa bu waxee ñëpp dégg ko, Moustapha Dramé Yàlla may na ko loolu. Su doon man la yu si bëri dama siy maandu. Parce que dem na ba nga xam ne réew mi nekkatu fi ku ndaw, ku mag la. Kon waxam wax bu mag la.
Kon Papa Ndiaye ak Amdy Mignon aussi tam dañoo war a noppi.
Waaw, mu noppi. Waaw, Papa Ndiaye ak Amdy Mignon, wax dëgg Yàlla waruñu woon wax loolu. Bu doon maay ñoom, du ma wax loolu.
Parce que loolu ñu ko wax noonu tey mën na sulli ay Moustapha Dramé tamit mën na mer na ba génn. Ba commencé wax loo xamante ni discuter na ko ak Papa Ndiaye. Te loolu du yoon. Mooy Moustapha Dramé, man ma lay ñaan, ndax yow soxoroo bonoon, nit ku baax nga. Sérieusement. Man li ma ko xamal rek laa koy. Moustapha Dramé benn yoon laa ko mës a gis.
Fii la, fii plateau bii laa mës a gisanteeg Moustapha Dramé. Mais wax dëgg Yàlla, amuñu affinité benn bi.
Ok.
Wax fa dëgg Yàlla, nit ku baax la nag. Loolu laa ko xamee. Mais dama bëgg rek ngir Yàlla na bàyyi coow li, parce que moom kilifa la. Kilifa la. Seytaane moo ñëw rek, ñëw na. Nañ ko fi yamale mu jeex tàkk tàkk tàkk. Mais ñoom Papa Ndiaye tamit.
Ok.
Papa Ndiaye ak Amdy Mignon. Nañu xool bu baax a baax a baax ni ñuy defee.
Ok.
Ñoom samay frère
balaa balaa Ndeye Gueye di joxe révélation yi nga xam ne moom am na ko yu bees tàq ci kii bi noonu, Jimbori.
Non, pare naa ci. Mais message nañ ma léegi, nee nañ ma bu ma ci wax.
Ah, pare nga ci.
Moom laa doon xool ni.
Mais tamit journaliste yi, est-ce que xam nga ñoom tamit am nañ benn part boo xam ne ñoom ñoo ko war a doxal? Parce que gis naa fi Moustapha Dramé génn mu ne maag Jibril ñooy fanaan. Yaa ngi dégg? Mu génnaat tey ne ku dem Saalum Yàlla na la musiba dal.
Waaw, Yàlla na échec ak yooyu, waaw.
Mu ne ku dem mu génnaat tamit mu ne ku soirée Wally Seck ba ñu fa demoon yëpp safara la ñuy dem. Xoola yow da ngaa war a dellu nga ne ko foo ko teg wala du loolu.
Doo ko laaj foo ko teg.
Non, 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 non.
Doo ko laaj foo ko teg ndax xam nga lu tax?
Xaara, xaara ma
Jimbori, xam nga lu tax? Doo ko laaj foo ko teg.
Waaw.
Parce que Moustapha Dramé du Yàlla, du yonent bi, du nu ñu koy wax, du xutbu zamal, ah, du ko Yàlla yónni.
Ok, Ndeye, may ko moom mu expliquer fan la ko teg, fan la koy kii, waaw.
Waaw kay.
Xam nga léegi journaliste tey soo fi waxoon nii, xoola, gis naa ko xam ni histoire la quoi. Dafa ñëw toog rey 99 personnes te benn affaire la soxla. Ku ñëw xam nga lan la lay reyee, danaa la balaa Yàlla lan moo fi njëkkoon nekk. Doo xam noo koy tontoo. Rek mu jàpp la rey. C'est-à-dire kon nit ki balaa Yàlla lan moo fi njëkkoon nekk, bu la ko laajee looy wax? Waa ji benn bis dafa am kenn mu ne ko balaa Yàlla lan moo fi njëkkoon nekk. Waa ji ne ko damaa bëgg nga wàññil ma neuf yoo xam ne doone un. Jaaxalu ko. Delloo na ko ko.
Waaw.
Léegi bu nee ñoo ñëpp bu ko waxee, journaliste yi nañ dem ne ko ah sëñ bi dañoo dégg nga ne ku fa dem safara la lay def lo foo ko teg. Mu càmbar ko ba pare. Yaa ngi dégg ne léeg-léeg nit ñi da ngay dégager benn wax rek ñu tontu la si saasi. Yaa ngi dégg.
Ok.
Waaw, bëgg naa tamit su nit waxatee dara, ñu laaj ko ko bu baax mu leer. Mais Wally Seck moom, xoola Wally Seck, kaa ma wax la benn affaire. Am gis naa barki démb sax ñuy wax ay kër ak ay nangam nangam. Xoola ma may la dara si xam-xam. Est-ce que xam nga kër ak bien Màkka bokkul ci wërsëg?
Ah bon?
Nit yor na ay milliards amul kër.
Te amul Kër, dëgg la.
Nit yor na ay milliards demul Màkka. Nit yorul dara am kër. Nit yorul dara dem Màkka. Yaa ngi dégg? Su amee loolu war na koo am. Man daal lu ma gis ci moom musuma koo gis ci benn waykat. Ba pare nañ sant Yàlla bu baax ba njaayum kaset génnee ci Sénégal. Mais njaayum kaset bu amoon, am na ñu bëri duñ jaay seen kaset bi te moom day jaral. En tout cas affaire bi nii Yàlla moom la ko jox. Wax dëgg Yàlla, musique bii ni ma ko gisee nii ak booy yii nga xam ne kuy jaay rajo moom ngay teg, boo duggee taxi moom ngay teg, soo duggee tata moom la ñuy teg. Ah man de bu ma sañoon man ñu rafet.
Yow daa mel ni faramaareen.
Déedéet, déedéet, damay wax rek.
Kii def naa ko faramaaren.
Damay wax rek, damay wax rek.
Faramaaren, kii def naa ko faramaaren.
Damay wax rek ba pare ñuy am ci moom dara. Xoola am na ñoo xam ne dañuy am ci Waali dara ba pare di ko xas.
Jimbori daa mel ne nday iri na la fu yaa ngi ci faramaareen.
Déet, déet. Non, man xam man Waly Seck papaam mooy suma waykat.
Ma ne bu yàggee nga ñëw.
Xoola Non, yàgg naa bu defee lu dul noonu damay demal sama vidéo dama naan ko li nga def d'accord ma ci. Barki Yàlla, xoola man papaam mooy suma waykat.
Nga dugg ci beneen cas.
Ok, Jimbori leer na.
Moo tax man ma ànd ak moom. Gis nga ñuy topp tamit Waly Seck di ko xas. Am na ñu xam ni dañuy am ci Waly ba pare di ko xas. Gis nga weñ lu mu am ci taatu dawkat war ko sant Yàlla.
Waaw, jërëjëf.
Comme ça nit ki bu noo ànd ak moom ba pare di ko xas.
Waa Jimbori kañ ngay noppi tamit?
Wax dëgg Yàlla. Ah, yaa ma laaja, yaa ma laaja.
Waaw.
Waa.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.